Ne suñu borom tànn rek ko jagoo. Xam-xam boobu ci moom moo ñu tuddee siddiqoona yi. Seydina Abubakar, xam nga ne siddiq la. Ñu ne nag waaw, ñooñu nag nañu demee ci ilmu zahir ak ñi nga xam ne ñoom seen bopp nga xam ne dañoo xam baatin, ñi nga xam ne dañoo jàng waxi yonent bi, sharia bu mu tëral ba xam ko, nañu demee. Ñu ne ñu ngi demee ne malaan, kii xam bitti bi, kii xam biir bi, kenn mënu cee dem wacc morom ma, ndax xam-xamu baatin bi bala nga cee àgg da nga njëkk a jaar ci zahir bi. Ñi nga xam ne dañ leen a jagleel baatin ba ñu xam ko, sañ ñoo dindi sharia wacc sànni ko fële. Su ngeen ne Sëñ Tuubaa ku xamoon baatin la, waaye ku sàmmoo woon ak sharia la, ndax dafa nekk kaamil. Lépp lu sharia digle daf ko daan jëfe ni ko jullit lépp di jëfe, boole xam-xamu baatin bi nga xam ne moom la xam. Misaal, yonent Yàlla Ibrahima, xam ngeen ne yonent moom bu juddoo rek benn kiiraay bu dox digganteem ak suñu borom, day xam suñu borom. Li tax nag bi mu gisee biddiw bi naan ndax kii mooy suñu borom, ba biddiw bi suux mu soog a ne kon du suñu borom, gis weer wi ne waaw kañ kon kii mooy suñu borom, weer wi suux mu soog ne waaw kon kii du suñu borom ndax dafa suux, ba jant bi fenk bu ne waaw kii gën a rëy kii daal, boo demee nag mooma moom. Jant bi so mu ne man daal dañ naa ci ñiy so ak ñiy suux ñépp, suñu borom boo ma yeewul, boo ma jundiwul, danaa nekk bokk ci way réer ñi. Loolu mooy lan? Xamoon xolam, xamoon na suñu borom bu baax, xam bu rafet, waaye li xolam xam daf cee bëgg a teg bëtam, ndax cër yi la suñu borom gàll jëf yi. Boo gisee Moussa alayhi salaam, bu mu xamee boromam ci xolam ba noppi, ba dégg kàllaam waxi suñu borom ci noppam, mu bëgg cee teg bëtam itam ni mu ko déggee ci noppam. Yonente yi ak kummalul awliya yi dañoo topp sharia ba nga xam ne gannaaw sharia la suñu borom rëdd, ñu bëgg lépp lu ñu xam ci baati nit bala ñu koy jëfe jëfin wu leer nit ñi dañ koy teg ci zahir. Dégg ngeen ci mbirum weer wi ñu daan wax ak li ci sëñ Tuubaa waxoon ak sëñ Ibra Faati lam ca waxoon, topp sharia, te bu ko sëñ Tuubaa déggee sant ko ca lool, wala ko ne bu ñëpp defoon ne yow lépp dana leer. Sëñ Tuubaa dafa xam baatin ba ba noppi war a jëfe zahir bi. Sëñ Ibra Faati topp zahir bi rek, xam ne moom la suñu borom digle. Ñi nga xam ne dañoo xam baatin xam zahir, nañu garder baatin bi ngir ñoom seen diggante ak Yàlla, zahir bi ñu mis ñu jaar ci kaw. Moo tax Ibrahima bi mu naan rabbi arini kayfa tuhyil mawta, suñu borom won ma ni ngay dekkale way dee ñi. Gëmoon na ko, ndax bi ko suñu borom ne awalam tu'min, ndax gëmuloo, mu ne balaa walaakin liyatma'inna qalbi. Xolam dalul, ndax dafa bëgg a boole sharia ak xaqiqa ñëpp ànd, mu xam ne sharia jàngale ko ni mu xamee xaqiqa denc ko. Loolu moo taxoon mu doon tegtaloo ci zahir biddiw bi ak weer wi ak jant bi ci suñu borom. Cheikh Abdul Wahab, Cheikh Abdul Aziz Dabakh bis dafa ne weer wi dana feeñ ngoon, mu wóor ko ne dana feeñ, waaye ci baatin la ko xamee, sañu la dog ci loolu. Ñu dem ca fi ñuy séenoo weer wi, seenu seenu gisuñu dara, mu wàññi ko ne weer wi day gisuñu ko, fas yéene woor de. Diggante bi am ñeneen ñu ko gis, ñu xam ne weer wi feeñ na. Bu fekkoon ne weer wi feeñu woon bañ gis ko bët, day du wori, day dog, du wori, day woor. Nga xam ndax sañul jëfee la mu gisee, la mu jëf gis ci baatin, sañu koo jëfee, ndax baatin lu ñu jagleel nit ki la, moom rek moo ko moom. Sharia nga xam ne mooy àtte zahir bi, moom la ñëpp bokk, ci la ñëpp war a jaar. Gis ngeen kon ni sëñ Tuubaa ak sëñ Ibra Faati, gis ngeen ni Seydina Ibrahima, gis ngeen ni Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam. Ndax dañu ne ahlu suluki dañoo wuuteeg ahlul jës bi. Ahlul jës bi mooy ñi suñu borom xëcc ba sësale leen ci boppam, xamal leen ay secret. Ahlu suluk mooy ñooy ñi nga xam ne dañoo jàng ba xam yoon wi, jaar ci di jëf, soobu yoonu tasawuf ba àgg ci Yàlla. Bokkuñu, ndax lu ñu àgg àgg du ñu àgg àgg ga nga xam ne ahlul jës bi ci lañu àgg. Waaye ahlul jës bi ak ahlu suluk ñëpp am nañu leen féete kaw, mooy ñi boole suluk ak jës bi. Ñooñu ñooy sëriñ sëriñ si ñu mooy ñu demee ni que Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne tay la ñu àggee ci Yàlla, tay goo xam ne bu tee Dañuy mel ne ñi jaaroon ci yoon wi, jaar goo xam ne jaaru ndànk-ndànk la, seetantal lépp ba dara ump leen ci, boole maarif yi ak asraar yi. Gis ngeen ne bi muy way xuqa daf doon jàngale tasawuf rek, ndax moom dafa jàngale tasawuf li ñuy wax théoriquement, maanaam ci nazariya, ci bind ak xam ne yoonu gaa yu baax yi, ba noppi jàngalee ko nag maanaam ci pratique. Pratique bi mooy tërbiye bi mu tërbiye taalibe yi, rawatina mag ñi sësoon ci moom. Waaye bu mu bindee Masaalik, bind xuqa, ci la jàngale maanaam nazariyan tasawuf, ci la jàngale tasawuf. Bi mu ko jàngalee doomu soxna yi ak ñii ñëw ëllëg te duñ ko gis, ak yeneen borom xam-xam yi nekk feneen, mu leeral leen yoon wi, xamal leen na ngeen di doxale ak yi ngeen di gis ak fi ngeen toll, yi ngeen aajowoo lépp. Ñii sës ci moom nag, mu jàngale leen ko ci pratique, ci jëf ñuy gis, ndax jëmmam rek nekk ak moom wala nga di ko gis ak yéeg la ci Yàlla boo xam ne tërbiye la, ba def boole tërbiye ak tarqiya, ni mu waxee ne sama bind raw na sëriñi tërbiye yi ak sëriñi tarqiya yi. Moo tax mu ne sabaqtu bi tey qawman jaahadu zamanan ahil ashiya liman yahbud bi naat. Gannaaw bi mu woyee xoqa ba pare, ba xoqa wayu ko woon ngir boppam, daf ko wayoon ngir jàngale ñi ko gisul ak ñi mu gisul. Mu ne nag man nag Yàlla daf maa tabax daf maa taxañal yoon wi nga xam ne mooy yoon wi jëm ci moom wi gën a gàtt. Moo tax mu ne tawaytu tariqal qawmi waqta imtidaahihi wala qad qadal xaajaat bi lawlu bustu. Mu ne sabaqtu man laazamu irdaa malikihim bi kawni li zafazun bi jannaati. Ñi nga xam ne takkoo nañu fu ñu toll di sàkk ngërëmal Yàlla te am ay may, am ay jagle, suñu Borom def na ma raw leen, ndax suñu Borom daf ma nekkal, suñu Borom dafay sama xarit di sama soppe, nekkal ma, ma nekkal ko. Nga xam ne daf boole woon jumtuwaayu tasawuf, jumtuwaayu sharia, jumtuwaayu xaqiqa yépp. Nga xam ne façon nit bu ñëw, mu mel ne docteur boo xam ne aajowul passé la witit, boo agsee rek mu xam jàngoro ji la dal, am na garabam dal faj. Moo tax mu mënoon a boole Cheikh Ibra Fall, pikiir ba mu koy pikiir bokkul ak bu muy pikiir sëñ Mbàkke Buso, bokkul ak bu muy pikiir sëñ Abdourahmane, sëñ Dara Abdourahmane Lo, sëñ Ibra Fall sëñ fii, sëñ Masamba, ba ñu jeex kenn ku nekk. Ndax li ñu naan al kaamil, kaamil mooy ki nga xam ne bu adduna bépp di ko wër ko, kenn ku ci nekk danga xam sa baatin, xam sa zaahir, xam sa ay siddit. Dañuy wax ne siddit yi ci doomu aadama di 313 ak 63, tolloo bi si at mi. Waaw, moom yee 365, ñi 313 siddit yi. Xam nga ne siddit yi nga xam ne sidditu texee di la, mu di siddit bi nga xam ne rëy lay indi ci nit ki, bi nga xam ne sàggan lay indi ci nit ki, bi nga xam ne bëgg nelaw wala bëgg daraja wala bëgg lekk wala bëgg àdduna lay indi ci nit ki, bi nga xam ne añaan lay tegtale. Yooyu bu ci nekk ak aw meloom, bu ne jàkk nit ki rek xam ne siddit yooyu yëpp. Xam ngeen ni siddit dañ koy misaale nit, bu dee mbër dañ naan mbër ak siddit la, wala ku mën a bind mbind mu rafet ñu naan mbind du caa génne xel rek, maanaam ak siddit la, li tubaab yi naan mbind mu rafet, calligraphie, la science des âmes. Moom foofu lañ ko teg. Alkaamil dëgg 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 dëgg, nga xam ne mboolem xeetu nit ñi ci àdduna ñëpp bu ñu ko waroon, kenn ku nekk xam na nam lay faja, ndax xam nga sa baat nag sa saahir, nga xam ne dana faj siddit gi ba siddit gi couleur ba melawam soppi ko, amee melaw ku texe, mu xam ne boobu su fekkee ne ñetti siddit nga ci am, mu dellu taxaw ci rab sidditu geneen gi ba ca na nga am ci ay siddiiti texee di jeex. Bu fekkee ne benn dong nga am, yaa njëkk a yeeyiku ki nga xam ne am na ñaari siddit ci siddiiti texee di, kooku moo njëkk a yee, moo njëkk a àgg ki am ñetti siddit, kooku moo jiit moom ki am ñeenti siddit. Ñi nga xam ne itam tadrijiyan noonu la nit ki xolam di sete ndànk-ndànk ba àgg ci set. Ndax gis ngeen ne suñu Borom tabaraka wa taala adduna lépp lu mu ci indi daf ko def mu nekk tadrij, maanaam li ñuy wax progressivement. Muy sax, day sax nekk lu tuuti lu gàtt, Di tuuti, di màgg, di màgg, di màgg bis bu nekk. Nit kiy jàng day tàmbalee ci baa siin, ñu di ko jox ñaari xaraf, ñetti xaraf, muy dem di dem ba raw ki ko doon jàngal. Ki nga naka noonu ak dundam itam, bu juddoo day nekk ku doye di, di ku tuuti, du mën a lekk li nit ñi lekk, nga xam ne meen lañ koy dundale, muy màgg di rëy ba àgg. Naka noonu ki jëm ci Yàlla itam, yoon woowu boo seetee lépp loo xam ne ci àdduna daf fa nekk, ba nga xam ne ci waa àdduna buñ doon sàkkal suñu Borom jikko, dañ naan suñu Borom daal tadrij mooy jikkoom, yàkkamtiwul. Moo tax ñu ngi ko léeboo wala naan Yàlla ku yàgg la, lu yàgg la bëgg, nga xam ne dara du xëy rek sotti. Nga gis ne kon xam-xam mooy jiite tarbiya, ndax basira bu naafisa bu rëy boo xam ne dara du ko arrêté, day gis lépp ci ngay gis si biir yooyu. Waaye gis si biir yooyu bokkul ak xam la koy faj. Xam la koy faj te amuloo ko itam ba tey mu ngi fi. Waaye ki mën a gis si biir yi, xam la koy raaf, am ko di ko def, kooku moo mën mënu defar, kooku moo am mënu defar. Bu la defaree ba nga xam ne yii yëpp dañ na, ba nga xam ne ak texee di mu xam nag ndax yow barke rek moo des ci yow wala yéegale jëm ci Yàlla, xamit fa nga xam ne fa nga mën a yem ci Yàlla te doo ko mën a weesu mukk. Dégg ngeen ñu ne, astaghfirullah al azim, xamul baatin ba ci zahir rek. Sharia li mu digal mooy gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jiital Aboubacar, teg ci Omar, teg ci Ousmane, teg ci Ali. Gis ngeen li Sidna Xasan waxoon ci Sidna Ali ba mu fi jógee, muy ko doy waar. Dégg ngeen li mu wax sànq itam, mu ne nee na bu suñu Borom wuññi woon kiiraay yi dox diggam ak moom yépp it, ba mu jàll ak moom it, du tax ngëmam yokk lu néew ne. Xanaa xam ngeen ne kooku àgg na fa ngëmam mën a àgg moom. Kon Sidna Aboubacar fu mu taxawlu, ndax gannaaw Sidna Omar mi ñu waxoon ne moo topp ci Sidna Aboubacar, waxoon leen sànq ne bi Aboubacar di waxtaan ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbiri tawhid, Sidna Omar xamul ca dara, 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 dara. Te Sidna Omar, Sidna Ousmane lañ ci teg, Sidna Ali soog a ñëw. Te Ali ne giñ naa ci xaq li ñuy jaamu ne buñ ma tegaloon njeganaay ma atte waa Tawreet seen Tawreet, waa Linjiil ci seen Injiil, waa Alquran ji ci seen Alquran ji, dugal naa sama lamiñ, sama gémmiñ, 1000 bunti xam-xam ubbiku yoo xam ne du caa génn lenn loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ma koo dee te waxu ko keneen, waaye suñu Boroom ak jaamam bu ko neexee mu jox ko dégg ci xam-xam ci Alquran rek. Kon mu ne ci loolu la ko dégg. Waaw, tawxid bi Sidna Aboubacar xam, jagoo ko ba nga xam ne moom rek ko xam, ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waaw, Aboubacar gënewu leen julli bu bari wala koor gu bari wala sarax su bari, waaye secret bu sax ci xolam la leen gëne. Ndax as-siddiqiyatul uzma, saxaaba yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk àgg nga ci as-siddiqiyatul uzma. Te dañ ne as-siddiqiyatul uzma moo nekk diggante wilaya ak nubuwatu tashri'. Am na mbir Yàlla lu rëj la, daanu dem tuuti, daanu ca àgg. Am na sax yu bari yoo xam ne dama ko war a tëb.
Baax na de. Baax na de.
Waaw, ñu gis ne al murabbi muraqi boobu day tànk ci Alquran ci lépp lu mu jëfandikoo. Dana tànk ci wenn xaraf rek jëfandikoo ca loo xam ne kenn xamul lu mu toll. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: maa min xarfin min xurufi alquran illa wa laha zahrun wa batnun. Am boo xam ne dafa ne laha xaddun wa matlaun. Walil batni batnun ila sab'ati abhurin, moo mottali beneen xadis bu njëkk bi. Xaddun wa matlaun mooy xaraf wu ci nekk am na lu muy tegtal loo xam ne nit ki dana ko topp ba mu am xadd fu mu yem, waaye ci moom, moom foofu la ci mën a yem, mënatu cee xam leneen bu ko fa. Waaye matla la, matla mooy tàmbalikaayu keneen koo xam ne day continuer itam xam-xamam ba fa xaddam yem, nga xam ne foofu la yem, matla u keneen tàmbali fa topp fa. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lil batni batnun ila sab'ati abhurin, biir bu ne dafa amati biir ba muy juróom-ñaari biir. Juróom-ñaari, xam ngeen ne ci langue yi ñuy wax luxaatu samiya dañuy wax juróom-ñaar wala 70, jublu ci lu bari rek, lu bari bari, waxtaan nañ ko ay yoon yoon yoon. Kon ci loolu daanu mën a gis Sidna Abubakar fi mu féete, fi mu féete ci gaañu ñi nga xam ne àgg nañu fa nga xam ne mënatuñ ko weesu mukk. Léegi nag Alquran ak hadis, kon fokk borom al ilmu ladunni daf ci am kashf. Ñu ne kashf boobu na muy demee, borom dañu koy njëkk a wuññil ci Ilmu daati, xam-xam li ñuy wax essence, l'essence de Dieu, mooy Yàlla jéggal ca kam la ca nga mën a xam xam-xam boo xam ne day bëmbantal bëtu keneen ku dul moom ak loo sori sori ci xam-xam. Ngay dégg ci wax Yàlla ak yonent bi, nga di ci dégg ay secret.